Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Summa amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngi nuyu ak ziar mboolem koo xam ne nii mu ñuy seetaan ci TV. Ñu invité pour ma wax ci moom, mun nañ cee wax loo xam ne man xaw ma ko. Buñ ko defee itam seen mbaax la, ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Mu nekk loo xam ne itam lu rafet la, ñu bari war leen cee roy, parce que dafay tasaare xam-xam, dafay tax ñu xam ñi nga xam ne ñoom ñooy góor Yàlla yi ngir mën a roy ci ñoom. Ndaxte ndaw ñëpp dañoo war a am ay royteef yoo xam ne dañuy jaar ci seen tànk ngir ñu mën a defar réew mi. Toujours ni ma koy waxee, ñun waa Ñaseen nag bëri nañ ko trop, waaye est-ce que ñu ngi jaar ci tànk yooyu? Ñu ngi nuyu itam di ziyaara suñu kilifa, suñu xalifa, Alaaji Papa Cheikh Omar Niass, nga xam ne lépp luñ xam moom la, lépp luñ mën tey moom la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, mu ànd ak moom mbooleem rakkam yépp. Man nag ab jaamu Yàlla bu xeebu la, koo xam ne ab ndongo daara la buy jéem dong. Gannaaw jàngee fii ci école Cheikh Omar Niass ba pare, dem nañ fële ci Azhar, jàng fa, am fa licence ci sharia wal qanun. Gannaaw ba ñibbisee, Yàlla dimbali ñu, ñu defoon benn formation ci École normale supérieure mooy FASTEF. Jóge fa nekk benn professeur boo xam ne ñu ngi jàngale lycée Mbadakhoune. Waaw, ñu ngi jàngale léegi fi mu toll nii ci lycée Mbadakhoune. Xanaa loolu mooy présentation bu gàtt bi, ak di jéem a yëngatu ci lépp loo xam ne nii dafay jëmale kër gi kanam. Te bu ñu waxee kër gi nag moom, daanaka Ñaseen gépp lay wax, rawatina nag fi nga xam ne nii fii laa fare, muy kër maam Cheikh Omar Niass. Loolu daal moom mooy nuyoo bi. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Dañ naan ku nekk rek xam naa ne taarif bu gàtt lañ koy def, doog a dugg ci personnalité maam Cheikh Omar Niass ci biir ay mbindam. Waaye kenn ku nekk il faut ñu wax sa identité. Maam Cheikh Omar Niass mu ngi juddoo ci famille bu am solo, famille bu barkeel, famille boo xam ne ñëpp dañ leen a naw, famille boo xam ne ñëpp dañ leen a ñee. Li leen ko may nag mooy topp Yàlla, ragal Yàlla ak yittewoo xam-xam. Parce que koo xam ne buñ ne kan mooy sa baay, nga ne Alaaji Abdoulaye Niass mu mag ma, moom mooy sa baay. Kooku ku juddoo ci ronam, yaakaar naa ne famille bu baax rek nga mën a juddoo, parce que moom Alaaji xam nañ ko ci àdduna bi. Moom su ma ne xam nañ ko ci àdduna bi, xam naa ci dara, parce que dama doon dem zawiya boo xam ne benn zawiya tijaan la bu nekk ca Égypte, Salahuddin Tijani, moom zawiya ba dañ ko fa doon fekk, muy nitu Yàlla ko ku Yàlla baaxal. Bu ñëwoon, buñ ne ko maam Alaaji Abdoulaye Niass, beneen cër la ñuy jox, parce que kooku xam na kan mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass. Kon kuñ ne kooku moom mooy sa waajur wu góor, kooku doo mën a def lu dul nekk nit ku baax. Waajuram bu jigéen di Zeynabu Jaw. Maam Cheikh Omar Niass mu ngi juddu ci atam 1890, 1890. Maam Khalifa di taawum maam Alaaji magee na ko 10 at. Moom mu magee woon Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass 10 at. Moom mu ngi juddu 1890. Baayam defoon na ko mu ab jàngalekat, te boobu mu ngi dund, te boobu maam Cheikh mu ngi amoon 7, 17 at wala 18 at. Mu sampoon ko mu nekk ab jàngalekat ca daaraam ja nekkoon ca Koosi, te loolu mu ngi nekkoon 1919. Maam Cheikh Omar Niass ba tey dund na ci dëkk bi ñu naan Taïba Ndioufène, mu ngi fa dund ci diggante 1923 jàpp 1929. Lépp nag la mu fa doon dundee yëpp mooy liggéey ak jàngale, parce que moom gisoon na ne jàngale moom mooy mën a dimbale Sénégal pour ñu mën a am ndaw ñoo xam ne danañ mën a tabax àdduna bi. Ba mu fa jógee aussi itam dund na dëkk bi ñu naan Jawara Alkaali diggante 1929 ba 1944. Comme ni ñu ko waxee, na mu doon dundee Taïba Ndioufène noonu aussi itam noonu la ko doon dundee, liggéey, ñàkk jëriñu ak jàngale pour préparer ndaw ñi ñu mën a taxawee àdduna bi. Njàngale googu nga xam ne moom moo nekkoon dundam, nga xam ne ci la passé léppam, njàngale googu mosu koo yàq benn yoon.
Parce que dafa digalante woon ak Yàlla ne njàngale moom du ko yàq, ci ñi koy defar la lay bokk. Moom moo tax Yàlla fayee ko ne ko daara yi ba léegi am na ñoo xam ne àllarba ak alxames ak àjjuma duñ ko jàng. Dafa daal di tawat bésab àllarba, alxames mu daal di génn àdduna. Bésab àllarba boobu mu ngi tombé woon ak le 15 mai 1966. Mu daal di génn àdduna bésab alxames, mu tombé le àllarba bi moo tombé woon ak le 14, le 15 mai bi ci la génn àdduna. Le 16 mai muy àjjuma ñu jébal ko boromam, denc ko ca wetu ma baayam ju baax ja, Alaaji Abdoulaye Niass, ca zawiya ba ca Léona Niassène. Te loolu mu ngi nekkoon le 16 mai 1966. Ñu gis ne àllarba boobu nga xam ne ca suba ga feebarut, mais ca ngoon ga la feebar, kon yàqul njàng mi benn yoon. Ñu denc ko ca àjjuma ja, xëy samedi jàng. Loolu mu nekkoon mébétam. Mu nekkoon koo xam ne ku Yàlla baaxal la. Buñ duggee ci biir niñ koy xamlee personnalité am ci biir xasaa yi dem yi, danañ xam kan mooy dëgg-dëgg tur bu baax boobu noonu. Parce que toujours dañ naan Maam Alaaji ñaari yoon la tukki, mooy tukki ba mu dem Makka te Mukarrama, dem aji Makka ak ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tukki ba nga xam ne nii dem na ko Faas, jëlee fa asraar yu ngand yu bëri yooyu noonu nga xam ne mën nañ ne Sénégal daanaka ci la baaxee. Te ñaari tukkeem yépp Maam Cheikhu da cee feeñ. Tukkeem mu njëkk ba mooy ba muy dem Makka, dafa woo ci taalibeem yi, Maam Kar Ñang yaakaar naa moom la, ne ko maa ngi dem kat, te Zeynabu Jaw dafa nekk jigéen, waaye heure bu moomee boppam kiy juddu nanga ko tuddeel sama turandoo, nanga ko tuddeel sama sëriñ Cheikh Omar Fouti. Ndaxte moom dafa gisoon ci gént Cheikh Omar Fouti ne ko danga am doom ju barkeel, doom joo xam ne boroom xam-xam bu mag lay doon, doom joo xam ne ku Yàlla baaxal lay doon, wali min awliyaa illahi saalihiina lay doon, waaye heure bu gane àdduna nag ma ko tuddee. Maam Cheikh amoon mébét boobu noonu, moo tax ba muy dem mu ne Boucar Niang, sama doom ji kat, Cheikh Boucar Niang, sama doom ji bu juddoo nag ma ko tuddeel Cheikh Omar Fouti. Mu daal di ko laaj ne ko bu nekkee jigéen nag, mu ne ko li ma la wax def ko, parce que moom xamoon na ne ci juddu incha allahu doomu góor lay doon. Mu juddoo mu tuddee ko Cheikh Omar Fouti, tafsir Cheikh Omar Fouti, tafsir Cheikh Omar. Beneen deuxième tukki bi nga xam ne moom ci la maam Cheikh feeñ mooy ba maam Alaaji di dem Faas, yu ni ñuy wasifa ñun ñaseen, maam Cheikh Omar ku mu noon a roy la, moom moo indi kado boobu noonu jox ñu ko nag waa Faas di wasifa, mu dem roy ko fa, indi ko fa. Kon loolu moom moo waral tur yi nga xam ne ni tuddee nañ ko ko muy Cheikh Omar, tuddee ko ci turandoo bu baax ba Cheikh Omar al Fouti. Maam Cheikh Omar Niass, jege gi nga xam ne ni dakaa jege woon Yàlla subhanahu wa taala, dinañ ci wax ci biir pàcc boobu noonu nan la ko doon wéetalee. Te loolu yépp nag dañ ciy référé ci ay abyaat yoo xam ne dakaa wëy ci téereem bi nga xam ne nii, wala xasaadim yi nga xam ne nii moom lañ dajale ci téere bi ñu tuddee min nafaxaati Cheikh Omar Niass. Maam Cheikh Omar ku jege woon borom bi la subhanahu wa taala, ku ko doon wéetal la. Te boo duggee ci biir xasiida yi da nga ko fekk mu naan: fa anta al ilahu alwaxidu samadu allazi tanazzaha an shirkin wa kullu naqisati, tafarradta rabbi bilkamalaati kulliha wa laysa siwaakum hakaza bilbariyati. Ah, mu ngi waxaat ci biir xasiida yi ba léegi naan: tanazahta an shirkin wa waladin wa walidin wa saaxibatin kufin shabihin axil fana. Ba léegi ci xasiida yi mu ngi wax: taalayta an kaana fi lmulki xayra ma tasha, ana abdun bikum axizul muna. Ay xasiida yu bari la, mais comme que ñiy déglu daanaka ñi ci ëpp, am na ñoo xam ne sax arab dégg nañ ko, mais ci ñi ci ëpp am na ñoo xam ne ñu ngi déglu te dégguñ arab bi, ñu wax ko ci olof rek nga xam ne ñoom it danañ ci mën a jëriñoo. Mooy maam Cheikhu dafa naan: yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne yaay kenn, yow yaay cappaaculi bi nga xam ne kenn warula bokkaale, dangaa sell walis ñu lay bokkaale ak lépp loo xam ne luy manqué loola. Yow Yàlla nekkoo koo xam ne ku ñuy ayibal nga wala ku ñuy manqué nga. Mu ne kenn nga ci mat ak mat, yow yaa ko kennoo, yow yaa ko jagoo mat ak lépp nag, te kenn melut ne yow, kenn melut ne yow. Ndax Yàlla muy wax ci su Quran ji ne laysa kamislihi shay, lépp loo xalaat ne Yàlla la rek melul nekkatul Yàlla. Kon maam Cheikh Omar dayo boobu la joxoon borom bi subhanahu wa taala, gëm ko lool, ne ko kowe nga, kowe nga ci nguur, kowe nga ci lépp loo xam ne lu la sob la. Ba pare ne ko man nag sa jaam bu xeebu la, sa jaam bu suufee la, man ku lay topp la. Noonu la ko toppee ci biir xasaa idem yi, di ko won ne, di won borom bi subhanahu wa taala ne ko yow yaay ki nga xam ne moom yow laay yaakaar, Te koo xam ne dem nga ba koy yaakaar nag moom mooy jox nga ko sa lépp. Yow yaay ki nga xam ne yow laay yaakaar, su ma tonoo yaakaar naa ne su ma demee ba nga xam ne nii soxlaatuma lenn it yow laa yaakaar, su ma demee ba jàpp ne man yegg naa fa ma jëmit yow laa yaakaar, su ma demee ba jàpp ne man mii kat man maay lépp yow laa yaakaar, waaw, su ma nekkee ci xat-xat itam yow dong laa yaakaar. Kon Yàlla nga nekk koo xam ne yaay baaxal samay mbir, yaay taxawee samay mbir, yow yaay ki nga xam ne nii yow yaa may dimbale. Am na beneen ci biir xasaay dem beneen baytu bu mu ko naan ko yow yaay buuru lépp, lépp sag moomeef la. Waaw, Yàlla na nga gaawal ci xettali gi nga xam ne nii moom nga ñu saxoo di ñu ko xettali. Kon kooku noonu lañu loolu noonu lu ñuy won mooy jege gi nga xam ne jege woon na ko boroomam. Am na ci biir xasaayid yi ay abyaat yoo xam ne dalay won nan la doon toppee borom bi, nan la doon toppee borom bi. Parce que ci biir xasaayid yi mu ngi naan la jawaarihu taatin, jawaariha taatin sa'altuka daiman wa jisman saxihan wa sutura kawaafira. Mu ne borom bi subhaanahu wa taala li ma lay laaj daal, li ma lay ñaan mooy nga may ma ab jëmm ju dëgër, yaram wu dëgër, kàttan goo xam ne danaa la ko mën a jaamoo, danaa la ko mën a jaamoo. Nga xam ne samay naafila, samay awraat, samay faraid, samay lépp, lépp loo xam ne dama ko bëgg a yokk ngir jaamoo ko Yàlla rek dama koy mën. Yàlla nga may jëmm joo xam ne jëmm ju dëgër la ngir mën loolu. Xam nga kooku noonu topp Yàlla dakaa ñoroon, jaamu Yàlla dakaa ñoroon, moo tax mu doon ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ko jëmm ju dëgër doo xam ne dana ko mën di jaamoo borom bi subhaanahu wa taala, ak wér goo xam ne wér goo xam ne wér guy continuer la ba mu mën di jaamoo borom bi subhaanahu wa taala. Kooku ci li nga xam ne ni mu doon toppee borom bi la subhaanahu wa taala. Ku amoon aussi tam confiance ci borom bi la, ku amoon siqa ci Yàlla la subhaanahu wa taala. Moo tax dañuy dégg ci biir xasaayidam yi mu naan ko la anta rajai fi raqain wa shiddatin fa kun, comme ni mu passé, fa kun li waliyan fil umuri wa nasira. Dañ koy dégg aussi tam ci biir xasaayidam yi mu naan xatattu lada baabil karimi mufawwidan lahu kulla amrin fa huwa mughni sawil wana. Man daal taxaw naa ci buntu borom bi, wàcce naa sama lépp ci buntu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy karim, mooy ki nga xam ne mooy koo xam ne moo mën a joxe, ma bàyyi ko samay mbir yëpp pour mu nekk koo xam ne damay jàppale ci lépp. Confiance bi mu am ci Yàlla moo tax mu ko doon wax loolu. Am na ci biir xasiyaayam ya ba tey fu mu naan ko ñaan lañ la, yow mi nga xam ne yow mi yaay kiy nangu ñaan, yow mi nga xam ne yow yaay ki nga xam ne gëm nañ ne da ngay nangu ñaan, gëm nañ ne da ngay nangu ñaan, Yàlla nag ñu nangul yow mi nga xam ne dangaa yaatuy xéewal. Beneen bi ci biir xasiida yi ba tey mu ngi naan ko yow yaay ki nga xam ne yaa ngi ñuy gis te ñun gisuñ la, te gis nga koo xam ne ku loru la, soxla la lool, yaakaar la, te xam ne doo tas yaakaaram, ñu ngi lay ñaan nga nangul ñu li nga xam ne ni moom lañ lay ñaan. Ak kii xasiida yu bari yoo xam ne ci biir xasiida yi toujours day feeñal confiance gi nga xam ne ni moom la am ci Yàlla ak siqa gi nga xam ne ni moom la am ci borom bi subhanahu wa taala. Bam naan ko mujibu ya barustajib du'a yi falastu asamu min ad-du'a yi. Xam nga koo xam ne du yokkat ci ñaan borom bi, xam na ne ki muy ñaan du ko musa sooyal, toujours lim koy ñaan dana ko ko jox. Moo tax mu naan ko fa anta rajaa yi, yow dongu laa yaakaar, yaakaaruma keneen ku dul yow, ndax confiance bi nga xam ne nii moom la am ci borom bi subhanahu wa taala. Ci biir mu naan ko xasin xitaami xadisi jmili wa baadu fa aw na sa suxli, naan ko Yàlla nga rafetal sama ëllëg ba nga xam ne su ma fiy jógee aussi tam dafay nekk loo xam ne lu rafet la. Yàlla na nga nekk koo xam ne yaa may dimbale ci sama mbooleem soxla yépp. Kooku noonu ki nga xam ne dafa taxaw di ko wax loolu, Yàlla la taxaw di ko wax, confiance bi am ci Yàlla rek moom moo tax mu taxaw di ko ñaanee loolu, te xam ne ne Yàlla du ko neenal. Kon loolu ay bayt la yoo xam ne ñu ngi ko jukkee ci biir xasiida yi, muy wone confiance gi nga xam ne ni moom la maam Cheikhu amoon ci borom bi subhanahu wa taala. Ba léegi ci jege gi mu jege woon Yàlla, maam Cheikhu ku doon sant xéewalu Yàlla yi la, ku doon sant li ko Yàlla joxoon la, moo xam ci zahir la wala ci baatin la. Xéewalam yëpp yiñ xam ak yiñ xamut da ko doon santee borom bi subhanahu wa taala. Te loolu aussi tam am nañ ci ay firnde ci biir xasaidam yi. Am xasida boo xam ne ñu ngi ci jël benn bayt bu naan naishu bi hamdillahi fi kulli ni'matin wa xalli uqud al usri minni shakira. Mu ne ñu ngi dund ci sant Yàlla ci bépp xéewal, sant Yàlla la ñuy dundee ci bépp xéewal boo xam ne ni jox nañu ko. Yàlla nga fecci mbooleem fas-fas yoo xam ne fas-fasu jafe la, te nga def ñu ñoo xam ne ñuy sant lañ.
Koo xam ne mu ngi ñaan borom bi pour mu def ko koo xam ne kuy sant la, kooku xam nga ne du ñàkk sant ay xéewal yoo xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala jox. Am benn xasida boo xam ne sax da kaa bind jëlee ko ci Fatiha, Fatiha ci boppam, alhamdulillahi rabbil alamina kafa fi shukri an'umihi fi lmaadi wal aati, ba mu jeex tàkk. Xasida boobu da kaa bind ngir sante ko borom bi subhanahu wa taala. Kon xasida boobu benn bayti boobu lañ ci jël, mooy alhamdulillahi rabbil alamina kafa fi shukri an'umihi fi lmaadi wal aati. Mais ñu ngi sant ne alhamdulillahi rabbil alamina rek bay na ci cant, ci xéewal yi nga xam ne nii moom la Yàlla joxe ci lu passé ak li nga xam ne nii moom mooy ñëw. Kon wax alhamdulillah ku ko dëkkoo woon la, parce que xam na lan mooy daraja bi nga xam ne nii moom moo ci nekk. Ci biir woyam yi ba léegi, ci biir xasaayidam yi ba léegi, da nga koy dégg mu naan ci beneen xasida, mu naan alhamdulillahi fi sirrin wa i'laani bi fadlihi qad unilna wirda tijaani. Muy sant Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Lan moo tax mu koy sant? Xéewal gi ko Yàlla boole ba mu bokk ci taalibe Seydina Cheikh Ahmad Tijaani yi, xéewal gi ko Yàlla boole ba mu nekk koo xam ne nii jël na wirdu tarixa Tijaani yi. Te loolu moom du lu jaas. Loolu yëpp dalay won toujours mu ngi sant Yàlla. Même wirdo Tijaan bi nga xam ne nii sax waxoon na, xamoon nañ ne lu yomb la sax pour mu am ko, parce que doomu ma Alaaji la, loolu sax mu ngi ciy sant Yàlla, loolu sax mu ngi ciy sant Yàlla. Aussi tam nekkoon na koo xam ne jege gi mu jege Yàlla moo tax foo ko fekkoon dafay bëri lu muy istixfaar, lu muy jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Loolu aussi tam dañ koy fekk ci biir xasaayid yi, parce que tey wax nañ ne li ñuy waxtaanee maam Cheikh Omar Niass yëpp dañ koy basé wu ci xasida yi nga xam ne nii moom la bind, comme ni ñu ko waxee ci commencement bi. Ci biir xasida yi ba tey mu ngi naan Yàlla: ay allahu xaafiru zunuba jamiaha fa inni ubaydun asifun baata sahira. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaay jéggale mboolem bàkkaar yëpp, man ab jaam bu xeebu la, maa ngi jéggalu fanaane ñàkk a nelaw ngir di la jéggalu. Kon joxoon istixfaar dayo la. Mu ne yow yaay ki nga xam ne ku lewet nga, xam nga samay bàkkaar même bu bëree wala mu tuuti, yow yaay ki ko jéggal, jéggale, Yàlla nag ma ko jéggal. Beneen bi mu naan waxfir lana rabbana wal walidina wa man fi xisbi sayidina qad kaana yallahu. Ñu naan yow Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal, jéggal suñuy waajur ak képp koo xam ne dafa bokk ci tari suñ yoon wi, muy tariqa Cheikh Ahmad Tijani, qad kaana yallahu, képp ku mën a doon rek Yàlla na ko jéggal. Kon moom yemutoon sax ci jéggalul boppam, mais da doon jéggalul ay waajuram, da doon jéggalul ay mbokkam, da doon jéggalul aussi itam mbooleem jullit. Beneen bayti ci biir xasaayid yi ba tey mu naan yaa rab yaa gafiru zanbi ya rabbi wa xabiluna faxfir lana ma qata'na aw sanaqtaahu. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaay jéggale bàkkaar, yow yaay suñu boroom, yow mi nga xam ne yow la ñu dajee jël ëllëg, Yàlla nag ñu jéggal loo xam ne rëcc nañu wala loo xam ne danañu rëcc. Kon loolu noonu nekkoon na loo xam ne ay mbir la yoo xam ne jëlee nañ ko ci biir xasaayidam yi, muy wone jege gi nga xam ne maam Cheikh Omar jege woon na ko borom bi subhanahu wa taala. Benn bi di tawxid, dégg ngeen bayti yi ñu fi wax. Beneen bi di confiance ak kóolute gi nga xam ne amoon na ko ci borom bi subhanahu wa taala ak ni mu ko doon toppee. Beneen bi muy istixfar loo xam ne dakaa dëkkee woon fépp foo xam ne nii nekk na fa. Loolu mooy li nga xam ne jot nañ ko tibbee ci yenn bayt yi rek, lu lépp nag, ci yenn bayt yi nga xam ne nii ñu ngi ko tibbee ci min nafaxaat yi Cheikh Omar, ci di wane jege gi nga xam ne moom la jege woon borom bi subhanahu wa taala. Ñu ko waxee rek, moom bëgg Yàlla gi mu bëgg Yàlla moom moo tax yenent bi dendale ko woon ak lenn, parce que yenent bi mooy bunt bi nga xam ne ci la ñuy jaar pour mën a yegg ci borom bi subhanahu wa taala. Mu bind ay xasida yu bëri nag di ko ci tagg, bind ay xasida yu bëri aussi itam di ci teeru li nga xam ne nii moom mooy guddeeg juddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doy na rek ñu tudd ci benn xasida boo xam ne mu ngi wax ca biir xasida ba naan: ala bajjilu ma bajjala allahu qadrahu fa kam niila min tabjilihi ma taasara. Te xasida boobu moom mooy amin taxta dujan laha barqun fa adhara. Ci biir xasida boobu noonu, gannaaw ba mu taggee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ngëneel gi nga xam ne nii moom la adduna bi am, wala ñun population bi, wala ñun xeetu l'islam, sens biñ am ngir te ba yenent bi nekk suñ yenent, sens biñ am yeneen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk suñu yenent. Loolu noonu la wane ci biir xasida bi, ñaax ñu ci nan la ñu toppee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte Yàlla moo ne ku topp Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga ko, ku ko toppul it, ku toppul yenent bi toppoo Yàlla. Yàlla moom moo wax loolu noonu ci alquran ji. Moo tax moom ci biir xasida boobu noonu nga xam ne da cee tagg yenent bi, teeru ci li nga xam ne nii moom mooy weeru gàmmu gi, mu ngi naan ci biir xasida ba: ala bajilu ma bajala allahu xadrahu. Waaw, xanaa du ngeen màggal li nga xam ne nii Yàlla moom ci boppam moo màggal ab dayoom. Te ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla moo màggal dayoom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo yëkkati yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko place boo xam ne kenn dootu fa yéegati. Képp koo xam ne nag kilifa nga, ñu lay dégg ci lu ne ci lu baax, taalibe yenent bi nga. Yenent bi mooy sëriñ bi, ñeneen ñëpp ay taalibe lañ. Moo tax moom mu ñuy ñaaxaat ñun, di ñaaxaat képp, di wone cofeel gi nga xam ne ni moom la am ci yenent bi ak xadr bi nga xam ne daraja bi nga xam ne moom la yenent bi am. Moo tax mu ñu woo ñun ñëpp naan ñu: ala bajilu ma bajala allahu qadrahu. Waaw, xanaa du ngeen màggal li nga xam ne nii moom la yenent bi, moom la Yàlla subhanahu wa taala màggal ab dayoom, moom la Yàlla subhanahu wa taala màggal ab darajaam. Mu ne ak a bëri loo xam ne ni jot na ko, jot nañ ko, wala ci ay yomb-yomb jot nañ ko, ci ay xéewal jot nañ ko, ci ay mbaax, ci màggal goo xam ne nii màggal nañ ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun lépp lañu am yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am ko. Moo tax moom ba mu xamee loolu, sopp ko ba jeex tàkk ci moom, dafa nekk koo xam ne dafa nekk ku baax, parce que amul benn kiñaan, parce que xam na ni yenent bi dong lañ mën a jaaree ngir am luñ bëgg ci àdduna bi, moom lañ mën a jaaree aussi tam ngir am luñ bëgg alaaxira, moom lañ mën a jaaree ngir nekk ñoo xam ne dañuy dund saada ci dunya ak saada ci la alaaxira. Moo tax mu wooñu ñun ñëpp dañu ala bajilu ma bajala, gannaaw ga nga xam ne ni moom defal def na ko, te loolu la dëkkee woon. Kon loolu noonu luy seede ak mbëggeel goo xam ne ak cofeel goo xam ne da kaa amul ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu daal noonu lañ koy gàttalee. Gannaaw bañ jógee ci yenent bi rek, dañu dal ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, comme ni nga ko waxee, mawaddata fil qurba, muy tariqa Tidiane ak bëggeel gi nga xam ne nii Cheikh Omar radiallahu anhu bëggoon na ko Seydina Cheikh. Am na xasida yu bari yoo xam ne taalif na ko di ci tagg Seydina Cheikh. Bokk na ci alhamdulillahi fi sirrin wa i'laani, bokk na ci aballahu an aashu. Fa am quelque yoo xam ne ni dañ koy jàng nii rek, ci danañ ko jëlee ci téere bi aussi tam, jàng ko, nit ñi dégg ko, gis dayo bi nga xam ne nii ak cofeel gi nga xam ne nii amoon na ko ci Seydina Cheikh. Bokk na ci abyaat yooyu noonu: waana ahmadil xatmil wilayati cheikhina kabir rida mawlal bariyati mutmina an cheikhi mawlana tijaani sibtihi waarisi ridwani rabbil basitati. Loolu yëpp ay abyaat la yoo xam ne daana ko tëjee, da ko doon tëjee ay ñaan. Dem na ba naan ko ruuxul wujudi waslati xawsul wara ilayka kam adraktu minhu zafara. Dem na ba naan ko manaalu sirri cheikhina tijaani misbaaxu kulli awliyaai rabbaani, di wane ne Cheikh moom mooy lampa bépp waliyu, Seydina Cheikh mooy sa lamp. Léegi ci biir téeréem bi dañuy jàng quelque yoo xam ne ni lu mu taggee Seydina Cheikh la. Am na bayt boo xam ne ci biir alhamdulillahi fi sirrin wa i'laani mu ngi naan: waxiidu dahrin wa gayzun yustaxaazu bihi sirrul xaqiqati ma fi zalika xawlaani. Waxiidu dahrin, kenn la ci jamono ak jamono yi ñëw ñëpp am, Seydina Cheikh kenn la. Kooku dafa xamoon Seydina Cheikh, moom moo tax mu ñëw ne ko waxiidu dahri wa gayzun yuxaazu bihi, taw la boo xam ne dañ ci musloo, taw la boo xam ne dañ ci am suñuy càkkutéef, taw la boo xam ne dañ ciy am suñuy càkkutéef. Ba pare nee na mooy dëgg dëgg secret bi nga xam ne nii moom moo làqu, mooy secret boobu noonu. Loolu noonu amul sax ñaari wax, amul werante. Mu ngi naan ci biir samsul maarifi fil anaami taaliatun wa dawuha saatiun min duni buxtaani. Shamsul maarifi, jantab xam-xam, jantab mboolem xam-xam yépp ci nit ñi, mooy ki ci fenk. Leeram gi nag nekk loo xam ne lu leer naññ la, lu dul benn werante. Mu ngi wax ci biir bayti yi ba léegi naan inna shuyuqa jamian minhu qad sharibu. Sëriñ yëpp, wala yu yëpp ci Seydina Cheikh lañu nandaloo, parce que moom mooy ki nga xam ne moo yore li ñuy li moo yore càllale gi nga xam ne ci la ñu naanee. Loolu nag li nafqi fi suuri min inshaa'il akwaani, mu nga commencé ca ba ak bañ commencé àdduna bi ba léegi, te musta arrêté. Muy ñëw nag di la wax ki muy tàggee loolu yëpp, moom mooy abal fayd taajul awliyaa yi. Ñuy wax taaj, li gën a kowe ci doomu aadama, li gën a kowe li ñuy sol mooy mbaxana. Buur yi li gën a kowe mooy seen mbaxana yooyu noonu ñuy sol. Bu Bu ñu waxee nag Seydina Cheikh mooy kan ci wali yi, mu ne ko, mu ne la moom mooy taaj. Moom Cheikh mu ne ñu moom mooy taaj bi, taaj mooy mbaxana mi gën a kowe, mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, mooy ki nga xam ne mooy jeexal wilaya, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëjee ar risala, moom noonu la tëjee maada al wilaya. Loolu nag ak waxin la, déggin la laaj. Ah, mu ne tarixaam bi mooy tarixa boo xam ne naasiqul li turqi xaatibatan, mooy tarixa bu nas mbooleem tarixa yëpp nag. Loolu noonu amul sax ñaari wax, loolu mu ngi ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñu wax ci biir xasiida bi nag wa fawqa kulli waliyin qad alat qadamu, mooy ki nga xam ne moo tànkam yi, ndëggoom yi moo féete bépp waliyu kaw. Loolu noonu maam Cheikh Omar moo ñu koy xamal, di ko taggee ki nga xam ne nii mooy Seydina Cheikh. Ba pare nañu nag man maata fi xubbihi yafuz bi, man maata fi xubbihi yafuz bi jannatihi, man maata fi bughdihi yudaa li niiraani. Képp koo xam ne ni dangaa génn àdduna di bëgg, nekk koo xam ne dangaa bëgg trop Seydina Cheikh ba mel ne maam Cheikh, dangaa jeex tàkk ci Seydina Cheikh ba mel ne maam Alaaji Abdoulaye Niass, mu ne na nga xam ne yow sa àjjana taxaw na. Mais képp koo xam ne nag dangaa dee génn àdduna, nekk koo xam ne dangaa bañ Seydina Cheikh, kooku it na xam ne safaraam taxaw na. Kon maam Cheikhu li mu bëggee woon Seydina Cheikh, xasiida yi nii da koy leeral, mu nekk loo xam ne lu leer naññ la. Beneen bi mooy aballahu an aashu, mu ngi naan ci habibu rasulillahi zu sharafi allazi ila xusn ila xasanin yunma aqil ulwi wa shani. Mu ne Seydina Cheikh mooy soppeeb Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne sharaf mënu koo paase, tedd nga mënul paase loolu. Mu ne nag booy xool càllalaam gi nga xam ne moo ko jokkal ak Yenent bi, mooy da ngay dem ba ci imam Xasan, imam Xasan Ibnu Ali Ibnu Fatima Zahra, Ibnu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi naan ci biir xasida bi dalilun ala al mawla al wara bi maqaalihi fa maqaamuhu al maktuumu an xayri adnaani. Maqaama di la woon maqaama bi Seydina Cheikh am, naan la maqaamam bi dañ koo nëbb ñëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko xam. Ci biir xasida yi ba léegi mu ngi naan la Seydina Cheikh mooy Abul fadl bal Abul abbaasi Abul fayda bal Abul abbaasi wuslati muraadi wa ruuxi summa rawxi wa rayxaani. Ci biir xasida yi ba léegi mu ngi ñu won ne Seydina Cheikh dafa nekk koo xam ne dalilun ala al mawla al wara bi maqaalihi fa maqaamuhu al maktuumu min xayri adnaani. Kooku leeral naa ko. Ah, ba pare mu ngi ci biir mu ngi naan la bahiyun bahijun zu waqaarin wa haybatin munawiru shaybin zu i'tidaalin wa ihsaani. Loolu yëpp li mu lay won mooy melokaan yu rafet yi ak karaama yi nga xam ne nii moom moo nekkoon ci Seydina Cheikh ak mbaaxaay yi nga xam ne nii moom moo nekkoon ci moom. Di la won ne carrément kii mooy koo xam ne ay taalibeem yëpp ay waliyu la. Di la won carrément ne kii mooy ki nga xam ne képp koo ko topp da ngay texe. Di la won ne carrément ne kii bu ñu waxee Alaaji Abdoulaye Niass taalibeem la, wax ne Cheikh Omar Fouti taalibeem la, Alaaji Malick taalibeem la, Cheikh Ibrahim Niass taalibeem la, Maam Khalifa Niass taalibeem la, Cheikh Omar, kuñ wax ci ponkal yooyu, ngand yooyu, ngand tarixa yi yëpp, dañ naan la ñooñu ñëpp ay taalibe Seydina Cheikh lañ. Kon kooku ñàkk koo bëgg pertement la. Moo tax mu bind xasida yi yëpp tagg ko ci, wan ñu kan mooy Seydina Cheikh, wan ñu nan lañ ko war a bëggee ngir nekk ñoo xam ne nii dañuy am texe fii ci àdduna, am ko texe, am texe aussi tam fii ci fële ci àllaaxira. Kon li ñuy def rek mooy sant maam Cheikh Omar Niass bu baax a baax ci xamal gi nga xam ne nii